Dem ci journaliste bi nga xam ne ma nga fële ca Seneweb. Fan yi bari na lool lu muy génn ak lu muy dal ci état bu yees bile. Ak démb nag xëy na ci Pape Alé Niang ci nommé guñ ko nommé ci li nga xam ne moom mooy ca bopp RTS, moom Mouhamed ca Seneweb. Ñu déglu ko te dellusiwaat wala aslëf te dellusiwaat.
Tàmm nañ commencement bi ñu wan ñu ne wax dëgg Yàlla ñoom dañoo ñëw pour toog toogin bu jekk, tëddee njaaxaanaay, mais bu ñu dawalee tuuti rek nga gis nag jikkoy politiciens yi commencé génn. Et fi mu toll nii moom lañ ñu wan ci nomination yi. Même su fekkee am na yenn direction yoo xam ne ñun Sénégal yëpp nangu nañ ne changement daf fa war a am, mais daf ci am yenn poste de responsabilité yoo xamante ni ku ci ànd rek peut-être da nga leen a faral. On peut pas concevoir lu toll ni la RTS. Ngeen wax ñu RTS musul tëddee njaaxaanaay, RTS dafa mus a far, loolu lañ ñu wax. Ngeen ne bu ngeen ñëwee RTS dafay am coppite. Waa ngeen jël journaliste boo xam ne yéen la faral ngeen teg ko fa, est-ce que dina am coppite? Bu fekkee lii mooy rupture, non, buum gi dogagul. Ba pare nag man mii mës naa fa jaar def ay test. Je vais vous dire lan moo tax ñu recalé ma. Damaa def test génn, ñoom ñoom ñu tàccu ma, apprécier ma, ne ma vraiment parmi tous ces gens yi nga xam ne jaar nañ fi ci test bi, yow lañ jàpp ne dinañ la retenir et on va t'appeler très bientôt. Biñ ma woowaatee, xam nga lu tax retenir uñ ma? Ndeke ci test bi damaa lemoon sama manche chemise bi nii. Ñu ne c'est incorrect à la RTS, loolu ça ne se pardonne pas. Maintenant tey RTS ki ñu dénk bopp bi, maanaam moom lañ fi jàppoon ci conduite en état d'ivresse. Tey moom la gouvernement bi ñëw nañu dañuy indi rupture. Gouvernement bi ñëw ne dañuy jox lu bees loo xam ne daawul am Sénégal, muy parparloo ay palu parparloo. Moom lañ ñëw.
Ana mbir ya wala jeex na? Ah, wax na ca lépp ak mbirum la ñuy jël ak yooyu yëpp. Ah, d'accord, c'est bon. Mi noonu kon Assane wax na daal ba tudd ci loo xam ne xëy na vie privée wu, xëy na nag peut-être kon baaxul ni mu ñëwee, mais bàyyiwuma ci xel. Wax na daal ba tudd mbirum Pape Alé la muy daan la mu doon jëfandikoo te ñu jàppoon ko ci yooyu yëpp, mooy ndox moomu di lay tàqale ko sa sago. Ak yu bari daal ñu ni jotewul dara ak liñ ko laaj. Ak it est-ce que du moom ni mu waxee ni RTS dafa doon jëfandikoo ak ñàkk a maandu ci état ak ñi nga xam ne ñoom lañ jiitee. Mu ne kon bu ñuy fal waruñoo fal koo xam ne dafa bokk ci parti doon leen xeexal ba gagné ñu jox ko, kon c'est pas normal.
Waaw, am na solo. Mouhamed, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu Baye Moustapha Diakhaté, di leen féliciter ci seen émission.
Waa Alaaji, waa Alaaji, loolu yow léegi.
Lay Assane du nit.
Assane booy bi Moussa Diakhaté mooy bàyyam. Moo doon gëstul ma lool ndax ba am booy bi Moussa Diakhaté mooy bàyyam, loolu de mosuma koo xam.
Sawar la doo Assane du nit barke.
Ah, yëgoo ko woon.
Mooy
yëgoo loolu waaw.
Ah oui. Wala mooy papaam ci métier mi. Waaye ñëwal Assane.
En tout cas ñu ngi koy nuyu, di nuyu papa Moustapha Diakhaté. Waaw, yaakaar naa ni sax maa ngi dégg naan Sénégal est-ce que nekku si télé Moustapha Diakhaté bi léegi.
Ah, jóge na Sénégal.
Waaw, yaakaar naa jógee na fa de.
Ok.
Waaw, ndax dégg naa gars yi di ko wax, yaakaar naa mi ngi si Moustapha Diakhaté su ma juumut. Xam naa après ñu gën a xool ba xam fu mu nekk léegi. Waaw, waaye nag bu fekkee ne mi ngi si penc mi moom di chronique wala di jàngat, ñu ni kat kii jëlee nañ ko si, jox nañ ko poste bi, bu ko neexee mën naa xalaat ba xam kii ñu jox poste bi àttan na ko wala àttanu ko.
Ah, loolu la war a xool.
Waaw, léegi moom loolu moom am na si droit xool ba xam ne ah, bu ko neexee mu ni poste bi attanu ko, bu ko neexee mu ni àttan na ko. Comme man mi mën a taxaw ni àttan na ko, damaa teg si rafet njortu ak palmarès bu mu aw. Moom mi taxaw ni attanu ko, da ko teg si rafet njortu ak it gis doxalinam xaj na bokkut ak doxalin wi mu jàpp ne
Non, waxul waxul attan de, dañ dafa far ci ñoom, waruñu ko woon a jox. Ndax nee nañ RTS dafa maandoo diku ci aw doxinam ci état ak ñi mu nekkal.
Waaw, RTS moom li ma waxoon rek son bu RTS moom li ñuy def rek lañ war a def. Mas naa la ko fee wax sama na réew moo man di dem dañoo am télé national boo xamante ni mooy wane gouvernement bi seenu taxawaay. Te gouvernement bi nag seeni activité moo ëpp activité yi opposition bi. Ndax gouvernement bi ministre bu nekk fu mu man di dem ak caméra da koy topp far force ministre yëpp. Boo dee seetaan journal ministre yëpp duñ xëy def ba ngoon da nga koy gis RTS. Ak it lépp la ngay gis. Kooku nag kon mënoo ni damay wane benn ministre dem wane benn opposant, damay wane benn ministre dem wane benn nangam, munta ne. Télé national ak gouvernement ñoo ànd liggéey, gouvernement bi ko yilif, si biir gouvernement bi la bokk.
Ok.
Kooku nag kon képp ku bëgg ni Dafa war a tëddee njaaxaanaay si diggante opposition bi ak pouvoir bi, mënta ne. Voilà.
Da nga pare?
Waaw.
Pare nga ci. Ok. Kon mi ngi noonu Alaaji, kii daal Mouhamed la, comme Assane ni mu ko waxee, man nag fële laa ko doon suivre ci Seneweb. Yëguma ne nag jógee na fa, waaye daal fan yi bari na lu muy dem nag ci télé yu wuute nag, invitation daal bari na. Par rapport ak bi président Macky Sall di yor nguur gi moom, mosuma ko gis ab invitation ci fenn, ci télém la yemoon. Léegi nag fu nekk ma nga fa. Fan yi dafay génn di def ay sorties yu bari di dal ci état beeg seeni doxin. Bi yoon lii la wax ci Pape Alé Niang.
Waaw, xam nga àddina moom, nit ku ne am nga sañ-sañu joxe sa gis-gis ci réew mi. Waaw, que ni nga ànd ak ñi nekk ci nguur gi. Mën nga tamit bañ a ànd ak ñi nekk ci nguur gi. Waaw, waaye lépp looy waxit rek na nekk wax joo xamante ni bii daal jàpp naa nga ni lii ngay wax kat, wax dëgg fa Yàlla def nga ko ci ak maandute. Parce que defe naa ni loolu mooy li ëpp solo. Bon, dafa ñu expliquer man, bon. Man dama jàpp ni bon, li ko dal mooy xamul, mais dafa xamul ni xamul. Comme li Socrate doon wax rek quoi, maanaam ku xamut ba noppi xamul ni xamul.
te xamul ni Foo teg loolu ni xamul?
Waaw, dafa nett li moom histoire am, jaar-jaaram, li tax mu ne télé bu correct la. Li mu gobee nag, li mu nangu ñu wax ko ba mu mun koo gëm, ba ñëw di ñu ko nettali, moo may permettre ma wax ni jàpp naa ni xamul.
Ah, acca.
Parce que dafa ne RTS télé bu correct la bu am rigueur. RTS télé bu correct la bu am rigueur bu fay daw.
Waaw. Waaw.
Mu jël ñaar yu bokkul. Moom muy wax bi ñu koy tànn, ñi koy tànn waa RTS a koy tànn. Kii tànnal RTS lay comparer ak moom mi ñuy tànn. Wala comprendre.
Kii tànnal RTS mooy lan?
Parce que Pape Alé bu ñëwee mooy tànn. Moom mooy joxe vision bi nga xamante ni moom la kër gi, mooy directeur bi.
Waaw si.
Directeur ni ñu koy tànnee, moom mu jël employé bu ñu waroon a tànn.
Ok.
Maanaam mu comparé foofu dafa gam-gamle ñaar yoo xam ni bokkuñu.
Ok.
Mais mu nangu tamit benn mbir.
Waay.
Maanaam xam nga boo ñëwoon yow, boo jëloon fii ay nit def test ba pare, doo wax nit ñi ne leen xamu leen dara, ku ci nekk di nga am loo ko leel.
Waaw, ñu ko toj
ne ko non, vraiment toj nga fi, ndaanaan nga. Ndaanaan googu ñu ko wax ñu gëm ko, mais biñ koy wax ne ko jëluñu la, xoolal liñ ko wax, dañ ne ko ni nga lemee sa chemise bi moo tax jëluñu la. Léegi gëm na ni
Chemise baa tax.
Télé moo tax ñu téye ko, mais dafa gëm ni chemise bi mu lem moo tax ñu téye ko.
Maanaam RTS chemise bi lañ ko sëlëmee, dañ ko sëlëmee chemise bi, ci lañ ko laxas.
Waaw, fa lañ ko laxas, mais laxas ko fa garaawul de. Moom dafa waroon a wax ni kii daf maa yeb quoi, dafa waroon a xam ni kooku da ko wut rek lu mu ko kiiwee, maanaam bañ na ko vexé. Est-ce que comprendre nga?
Si.
Mais xamut loolu moom, mais mi ngi ñëw di ñu nettaliwaat jaar-jaaram liñ ko wax. Moom jàpp na ni lu sérieux la. Te fekk ne waaj da ko dugal ci loo boobu rek ne ko non, xam nga bi ngay def émission bi ni nga defee chemise tax nga RTS c'est sérieux, mais moom gëm na loolu quoi.
Moom gëm na ni chemise bee ko dàq.
Mën nga ko gëm sax noppi quoi, mais boo ñëwaat encore di ko nettali, kooku day wane encore ba tey fi nga toll quoi.
Xam naa, dégg naa la.
Donc jàpp naa ni du chemise ko dàq, mais xam naa ni daf leen a desee impressionné moo tax ñu kii ko.
Tële. Si.
Mais liñ lay wax loolu ñëpp lañ koy wax, ku génn ñu ne la lu yow kay gars yi bu ñuy jël yow la ñuy jël, yow kañ vraiment yu toj nga fi gars yi pat miir.
Soog a diglu leen rek.
Loolu la ñuy naxee ñëpp.
Waaw, ndax effort yi nga def ak yooyu.
Effort yi nga def parce que da nga ñëw daal di bàyyi lépp daal di ñëw. Mais loolu il faut bu demoon laaj ñeneen ña mu def loo woon, loolu lañ leen wax ñoom ñëpp. Loolu lii ñu ko wax lañ leen wax. Loolu dalay wan rek ne la ñàkk xam. Léegi nag beneen bi moom mooy li ma la wax sànq, mooy que ni Pape Alé tànnuñu ko pour journal, dañ ko tànn ngir mu yilif kër ga. Maanaam doxalin wi. Mi ngi mel rek tey président Diomaye ñu tànn ko, ñu naan président dafa jafe pour nga doon ko, il faut lii ak lii. Waaye askan wi bu jotee, askan wi moo ko tànn ne kii moo ñu doy. Li ngeen ñuy wax ne ñu président nii la war a mel, ñun suñu yoon ci loolu, ñun kii mooy ki ñu doy. Ñii tànn tamit dañ ne Diomaye, Pape Alé mii moo ñu doy.
Ci kër gi.
Yaa ngi dégg. Bu ñëwee moom mooy wax kii, kon donc bu mu comparé boppam ak Pape Alé, Yeneen yi muy wax nag, waxi kii la rek quoi, wax ko daal ci sareet. Voilà.
Ok.
Pourtant mas ngeen ko fi indi ay jamono bi ñu nekk suba yeddoon ko de.
Kan la?
Fàtte rek.
Moom mi?
Waaw.
Doomu Moustapha Diakhaté bi.
Waaw.
Lu mu defoon boobu?
Non, xam nga fan yii yëpp mi ngi def ay discours sax yu gën a radical. Man mi ma gis sax moo gën a garaaw Pape Alé Niang, mais.
Ah bon?
Ay jamono mas ngeen ko ni si suuf ba yedd ko, nga ne booy bi kat moom am na carrière, na góorgóorlu.
Waaw.
Ba ngeen daanaka ba ngeen si defee kii boobu, après si la normal laatoon, mais bi mu gisaatee bàyyam daal si la.
Non, man si gëm-gëm bi ma am, mën naa am nag ma juum toujours li may wax. Man ci gëm-gëm bi ma am mooy lancé bi mu jël nii du moom. Du moom mooy xalaat, du moom mooy wax.
Mais kii wax daa teel.
Waaw, non, waaw, moom moo tax ma ni man ki ma doon seetaan, xam nga man xaw ma ko. Mais des fois ma suivre foofu Seneweb, mais ki ma doon gis ak kii ma gis du moom mooy wax. Man loolu laa jàpp. Mën naa am nag man ma juum, mais du dama jàpp ni daal du Mouhamed ma doon wax, Mouhamed moom mooy wax ba léegi. Waaw, loolu nag na ci bàyyi xel, xam ne ndaw la te itam. Dégg naa kii wax ko sa xarit ba ki bokk ki photo woon, collé woon photo ak photo Macky Sall. Adama.
Adama.
Waaw, dañ ko laaj ci Suzanne ak keneen ko Macky Sall doon defal, Suzanne ak keneen, mu ni lu tax bokkuñu mooy ñoom dañ doon politique, politique gu xaalis, te man dama doon politique, politique gu carrière.
Non.
Waaw, non, xaaral, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw la fi ma jëm rek, xaaral ma ñëw fi ma jëm Non, xaaral ma ñëw fi ma jëm rek.
Yaa ko tooñ de. Yaa tooñ Adama Fall.
Waa, diglu rek, diglu ma ñëw fi ma jëm.
Waaw, yaa tooñ rek.
Léegi waa xaar, dama xaaral su ma àggalee nga d'accord. Léegi loolu dama jëfandikoo li sëñ Maga doon wax ne nit ki buy wax, bul xool kii wax, mais xoolal li muy wax, est-ce que am na njariñ? Maanaam waxi aanama ji am na njariñ ci bu doon moom loolu la gëm. Maanaam diw politique gu xaalis lay politique, man politique gu avenir lay politique. Loolu la wax. Léegi nag mu des ndax Aadama ndax politique, waa diglu rek, mu des ndax Aadama ndax politique gu avenir la yore wala ndax xaalis la doon wut.
Mi ngi ci
Mais wax ju am solo la wax.
Mi ngi ci politique avenir yow Adama.
Alaaji, wax ji laa la tegal de. Li mu wax dama ne wax ji am na solo.
Mais c'est que Adama xanaa xam loolu Adama wax noonu, ki mu jàkkaar looloon dafa war a rey parce que dafa xam ne kii mi ngi ci comédie pour politique Adama fu mu ne?
Ah, war a ree.
Adama bi mu tàmbalee ba nëgë ni jógut fi mu ne. Ah déedéet, ba léegi maanaam moom bi mu tàmbalee ba
Non, Adama nag alaaji, man ba mu sàccee kele bi rek laa ko wedd de, mais dafa sérieux nag de vraiment.
Adama.
Wallahi ba mu sàccee kele gi waa ji moom laa ko xaw a wedd.
Adama ci lan la sérieux? Ban côté, ban angle?
Non alaaji nag, Adama moom sérieux woon na nag.
Adama xanaa.
Dafa dem ba dernier kii après bi ko gars yi kiyee mu daal di wiiri, mais Adama kii woon na de. Ah yow Adama, yow invité wuñ fi ba taay wax ko loolu. Adama sérieux woon na de.
Adama dama ko doon kii pour ñaat do ko rek.
Ah go Adama, ñu ngi leen nuyu.
Sama gars yi.